Di leen soññi bu baax ci ñu gën a fonk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhuna Alxadim radiallahu taala anhu wax na ci Masalikul Jinaan ne: amma salaatuna ala nabi Muhammadin xayri bani Luay fa hiya ajallu ma tamassakta bihi baada adaai alfardi faltantabihi. Mu ne moom Cheikhuna Alxadim, gannaaw boo defee farata yi lu mel ne julli juróom ak woor weeru Ramadan, laneen loo mën a def di ca fàggu aw yiw, salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci gën a gaaw. Wax na ba tey: qad nassa cheikhuna Sanusi Sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tugni an ilmurabbi bi jazbihi alfata li qurbi alxibbi. Nee na moom cheikhuna Alxadim, cheikhuna al imam Assanusi radiallahu anhuma, nee na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam doy na cheikhul murabbi, ndax salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day wommat ki koy def jegeel ko boroomam.